الله أكبر. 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 الله أكبر.
Di gërëm Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Sëñ Mouhamadul Muntaxa, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Tàllal leen loxo yi.
Yow na nga wax Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér balay. Allahumma amiin ya Rabbi. Allahumma amiin ya Rabbi. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool balay. Amiin ya Rabbi. Mbacké yàgg fi. Amiin ya Rabbi. Allahumma amiin ya Rabbi.
Tàllal leen loxo yi.
Tàllal seen loxo, amiin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin.
Wax leen amiin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin.
Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin. Amiin ya rabbal alamin.
Allahumma amiin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin.
Sëñ Sakko Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin.
Administration bi ñoo ngi leen di gërëm. Gouverneur, préfet.
Xam nga fii ñu defe ne fi la sëñ bi jullee ñaar rakk yi, jullee wu ko foofu. Senghor da koo modifié, def ko néegam, nga xam ne bu masaa dem Ndar fa lay fanaan.
Waaw, waaw, ñoom fa lañ daan fanaan. Fii ci biir gouvernance.
Waaw, fi ñu wane ne fii la bokkut ak foofu. Sëñ bi salle d'attente ba la. Sëñ bi jot a àgg ci bureau bi, salle d'attente bi la ne fël pël rek daal di julli ñaar rakk yi. Ñaar rakk yi yàgg na yàgg goo xam ne ku xam sëñ bi ni mu fonke woon Baqara ak Ali Imran, da ngay jàpp ne moom la ko jàng. Ndax mën na 45 minutes. Nga xam ne ndar-ndar yi nga xam ne ci garde yi lañ bokkoon. Te niñ baree diine ndar-ndar yi, am na ci ñoo xam ne mënatuñ koo muñ, di xool sëñ bi mënatuñ koo muñ, dañoo dindi seeni bot ànd ci julli gi di ci barkeel. Nga xam loolu mooy li gën a naqari borom Ndar. Waaw. Waxuma tooñ gi nga ma tooñ julli sama jullikaay fii te du jullikaay. Waaye sama garde yi ngay fab julli loolu def loo leen ko fii. Loolu ma gën a metti. Mu ne ko waxal li nga may doye, waxal li nga may doye. Waxuma li ngay doye. Waaye lañ ko njëkk a wax bi mu duggee ci bureau bi, dañ ko ne na dindi kaalaam ak mbaxanaam. Te sëriñ bi xam nga ne li ci gën a yéeme mooy ni ko Yàlla bindee, léppam alxuraan la. Sëriñ bi alxuraan yi jiitu ci bopp bi. Alxuraan lay teg fii. Fab kaala teñ laay ko ni sëñ Abdu Lahat di def. Kaala yu woowu ak sëñ Mudu Musaa. Noonu lay yeewe, yeewe mooy kaala gu jëkk yi, noonu lay yeewe kaamil mu ànd ak bopp bi. Mu door caa teg geneen kaala, wala mu ñaareele ko jëlee bi tegaat ci geneen kaala. Waaye ñetti kaala lay doon. Teñ laay ak kaala yii rek. Door cee teg jëlee bi, wala mu jiital jëlee mu jëg yi, waaye ñett lay doon. Moo ne sëñ Masamba mi ko bëgg ba di ko roy noonu la daan def ñetti kaala yi. Léegi nag noonu mu def te foofa di foo xam ne moo taxaw taxawaayu France. Te mooy atte attewukaay benn duñ nangu kenn dugal, da nga ñu naan fa mbaxana doone benn, dégg nga ñu di ko wax. Mu ne ko sumil sa mbaxana meeg sa kaala gi, fii kenn waru fee sol kaala. Sëñ bi gàntu. Mu yebal ndaw ne ko demal dindi ko. Waaw. Sëñ bi ne tekk ba mu egsi, bi mu egsee fab baaraam bi teg ci bopp sëñ bi. Daal di joxañ kaala gi ngir dindi ko. Fi mu ko ne bëf nii rek, bâtiment bi ànd ak mbaxana mi joy jëm nii. Ba ñoom ñëpp ñu tiit defe ne suuf si day bëgg a yëngu. Mu andiwaat ko ci digg bi, bâtiment bi dellusiwaat. Mu isewaat ci wet ga ci des jëmee ko fa, bâtiment bi ànd joy jëm foofu. Mu andiwaat ci digg bi, mu dellusiwaat ci digg bi. Mu ne ko bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. C'est pas la peine. Moo tax seen rapport liñ ci njëkk a def mooy fu ngeen mën a dem, lu ngeen koy def bu leen ci boole bopp bi. Waaw, bopp moom yàkkal ko sos. Mos cee bokk. Ku dem ci sëñ bi rek, kuñ ko yóbbu rek, daañu ko jox rapport boobu, won ko ko. Li muy bañ mooy bopp bi bu leen ko laal. Loolu mooy Ndar, yu bari am na fa. Bu fekkoonte ne du sëñ bi bëgg a liggéey, suñ borom nar koo fay li mu koy fayee, mënoon naa yem Ndar, ndax won na leen fa lu ne. Xam nga ne gaynde gi dana di nettali wax ne Ñu bari dañuy wuute ci bari ci ni mu demee, waaye moom ci boppam moo waxal boppam ne gaynde gi tubaab yi moomuñu ko, dañ ko luye woon. Boromu gaynde la rek bu ñu dem luye gaynde xiifal ko ngir bëgg mu doon ab xontam moom sëñ bi. Nee na bi ñu koy yóbbu, salaa salaam daa bokkoon ci li mu ko waxoon ne ko du ma la teggil benn natt, waaye natt bu ne danaa la jiitu nga gis ma, ma dox ci sa kanam wax la lu mu doon. Biñ koy yóbbu ci gaynde gi nag gisagut yonent bi, moo tax bi mu jub giri bi dafa taxaw di nekk yonent bi. Ki ma àndal ne ko ah jërul ragal ne moom yow lay reere, waaye ba nga ñeme ko rek. Loolu la wax sëñ bi. Sëñ bi ree na jël rek, da nga koo ragal, jërul ragal, defal rek, xam nga ne yow lay reere, yaay am yaay doon ab reeram tey. Daal di ree, sëñ bi muuñ rek ne ceel nas kii si rek sallallahu alayhi wasallam egsi dox ci kanam ne ko bismillah bismillah. Neen bi sallallahu alayhi wasallam ne dugg ci biir rek, bi ko gaynde gi gisee, nee na moom sallallahu alayhi wasallam la gis, moom gaynde gi xàmmee ko, daal di sukk ci kanamam raam ba sikkimam da doon laal yonent bi ci lii. Sëñ bi ni mu sukk ci kanam yonent bi ba sës ci moom, moo indi tubaab yi di xool gaynde gi ba xam ni mel ci sëñ bi, te fekk sëñ bi moom day yéem ne gaynde gi mel ci yonent bi. Tubaab yi di yéem gaynde gi ni mel ci sëñ bi, ndax li sëñ bi gis gisuñu ko. Sëñ baa ngi yéem lu Yàlla bind ni nga xamee yonent bi ak ni nga ko ragale ak ni nga ko wege mbindeef mu ne ba gaynde gi nii la def, dafa mel ne ay siddiitam dañ ko rey.
Wallaahi wallaahi day
Nee na yéem la ci kaw yéem. Tubaab yaa ngi may yéem te xamuñu ne man maa ngi yéem ne gaynde gi ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bañ xamee ne nag amuñ liñ bëgg ci moom, ca lañ koy fetal. Jubluwuñu woon fetal ko mu dee, waaye dañoo bëggoon def ko bal boo xam ne da koy sonal bañ man koo, ndax am na ñum lor. Ñu jàpp ko, faj ko, delloo ko borom. Waaye ñu mooy tiire ko foo xam ne dajaa far dee.
Gaynde gi.
Benn waaw sëñ bi nee na borom gaynde gi dem naa ak ñoom tribunal ay weer, sonn na ci, dem naa ak ñoom ay yoon. Ndax ne man sama yoon néew seen sëriñ bi, man sama gaynde laa yor, da ngeen ma ko luye woon, kon nag da ngeen may fay. Kon jàpp naa ne ñoom bu leen sëñ bi mayoon benn bunt, benn bunt ñu génn ci, waaye du ko nanguwul. Gis nga magu Ndar niñ yàgg a bëggee ku baax,
Wallaahi ndeysaan.
Omar sëñ Amadou Ndiaye Mabéye ak Amadou Diakha Cissé,
Sëñ Man Njaay maa béy. Ma sëñ Maajoor Jaaxa Siise waaw.
waaw, ñoom ñooñu nga xam ne magu Ndar ñëpp dañoo defoon pétition, waaw, dañoo defoon pétition, ñoom ñëpp signé dem ci borom Ndar xamal ko ne ko ñun ñëpp nangul nañ ne liñ koy jiiñ du dëgg, te dañoo bëgg nga bàyyi ko mu dellu ci liggéeyam, ndax tooñut kenn te nit du nitu ay.
Sëñ Njaay Saar.
Ñu ne leen dem leen ci moom, boobu atteeguñ ko, dem leen ci moom, bu ngeen wax ak moom tam nangoo bind rek ñu bàyyi ko. Ñu di ko wax ko sëñ bi, sëñ bi neen yéen li wax rek ngeen yéene da ngeen ko ci am, waaye ñoom man waxuma woon li ma fi indi, bindu ma woon li ma fi indi, du ma waxaat lu ma fi jële, du ma bind lu ma fi jële, bàyyi leen ma ak moom rek.
Si
Loolu mooy sababu mu jox ko Asiru, xamal ko ne yow moom gis naa sa yéene Amadou Ndiaye, téyel téere bii, firnde ji mooy danaa la fekkaat ba nga indiwaat téere bi maag yow ñu bokk ko gis.
Asiru. Ndeysaan wallaahi.
Jaaxa daal di ko ne ah yow rek la wax di, kon man xam naa ne du ma la fekk, du ma fekkaat.
Wallaahi wallaahi.
Daal di fa Basiiru si ne ko am naa doom ji door a fer, jébbal naa la ko, xam naa ne doo ma fekkaat, waaye boo dikkee laaj ko jox naa la ko addiya.
Wallaahi.
Moo indi Basiiru si, sëñ bi indi ko njaarim yar ko ba def ca lam ca def ca ba mu faatoo ak la ca xew.
Wallaahi wallaahi.
Waaye bu fekkonte ne Ndar moom sëñ bi wër sa dem foofu lay yem, am nañ occasion buñ ci génne, waaye sëñ moom buñ ci bëggoon a génn it moom du ci bëgg a génn, ndax signé na contrat am te faw mu dem liggéey.
Dëgg la.